Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ànd ba léegi wéy ci alqiraa ci almulaxas fi sharxi kitaabi tawxid. Ñu war a tàmbale
Chargé wuñu ko depuis boobu ba léegi, depuis koor ba léegi chargé wuñu ko.
Indi beneen micro.
Ñu war a tàmbale tey baabu du'aa'i ila shahaadati an laa ilaha illa Allah. Buntu bu aju ci woo nit ñi jëmale leen ci seede ni amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Buntu addu'a, woo nit ñi ila shahaadati, ci seede ni amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Wa qawlillahi ta'ala: qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Aaya bu njëkk bi al muallif rahimahullah rotal ci buntu bi. Kon comme niñ ko aadawee topp, la jiitu mooy ñu xam munaasabatul baab li kitaabi tawxid, bi maana lan moo tax al muallif awrada hada al baab ci hada al kitaab, ci téere bi. Loolu ngir anna al musannif rahimahullah lamma zakara fi al abwaab alsaabiqa altawxid wa fadlahu wa ma yujibu alxawf min diddihi, ذكر في هذا الباب أنه لا ينبغي لمن عرف ذلك أن يقتصر على نفسه، بل يجب عليه أن يدعو إلى الله تعالى بالحكمة والموعظة الحسنة كما هو سبيل المرسلين وأتباعهم. La tax mu indi buntu bi ci téere bi, gannaaw bi mu jiitalee ci buntu yi wees al muallif mu xamal ñu lan wujubu tawxid ci buntu bu njëkk bi, wa fadlu tawxid wa taxqiq at tawxid, al xawf min ashirk, loolu ci buntu yi weesu. Wa fi hada al baab, ak buntu bi jëm ci wàllu woote jëmale ci tawxid, ngir fi hada al baab annahu la yanbaghi liman arafa dhalik an yaqtasira ala nafsihi. Yellul ci ku xam lan, yellul ci ku xam tawxid, yellul ci ku xam tawxid, yellul ci ku xam ngëneel bu nekk ci tawxid, yellul ku xam xutuura bi nekk ci shirk, an yaqtasira ala nafsi, mu daal di yemale loolu ci boppam wa yaskut. Déedéet, mënta ñàkk mu daal di woote ci li mu xam. Dafay war jamono boobu mu woote jëmale ci Yàlla, gannaaw bu mu xamee loolu, gannaaw bu mu xamee tawxiid, mu woote bil xikma wal mawidati al xasana, mu woote teg woote boobu ci xereñ Ak waaraate bu rafet, comme loolu nu mu nekkee woon yoonu yonent yi ak ña toppoon yonent yi. Kon wax bu mu wax baab addu'a, lii buntu la. Addu'a bi maanaa lan? Da'watu naas, woo nit ñi, woo nit ñi. Ci lan nga leen di woo? Ila shahadati an la ilaha illa Allah, ci seede ni amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Loolu woo nit ñi jëmale leen ila shahadati an la ilaha illa Allah mooy da'watu naas ila tawxidillah, mooy woo nit ñi rek jëmale leen ci ñu kennal Yàlla, wal iman bihi, ak gëm Yàlla, ak gëm Yàlla fi rububiya wal uluhiya wal asma wa sifat, wa bima jaat bihi rusuluhu mimma huwa madlulu hadihi shahada. Gëm Yàlla ak gëm la nga xamante ne yonent yi dikkee nañ ko, indi nañ ko ci la nga xamante ne moom dafay dellu ci baatu laa ilaha illa Allah, lu muy waral, lépp lu muy waral. Amma aaya bu njëkk bu rot ci bunt bi mooy wax bi Borom bi azza wa jalla wax: qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min almushrikin. Qul, waxal, alxitaab lirrasul sallallahu alayhi wa sallam, wax ji mu ngi jëm ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul, waxal, haadihi ay addaawa allati ad'u ilayha wa tariqa allati ana alayha. Waxal nit ñi woote bi may woote jëmale nit ñi ci loolu, yoon bi ma nekk, sabili, woote googu, tariqati wa daawati, woote googu mooy sama yoon, woote googu ci lay woote. Sabili ad'u ila Allah, ad'u ila Allah bi maana ad'u ila tawxidillah kama sabaq, bi maana yoon gi ma nekk, woote gi ma nekk mooy woo nit ñi ila Allah, ci Yàlla, ci ñu kennal Yàlla. Loolu ay laa ila xazin min xuzudi dunya wala ila riasa wala ila xizbiya. Wax bi mu wax ad'u ila Allah, loolu dalil la buy wone lan ni daawa dafa soxla lan, ni daawa dafa soxla lan, li ngi ni lu jiitu ci daawa mooy lan? Al ixlaas, al ixlaas. Ad'u ila Allah, loolu dalil la ci ixlaas. Bi maanaa kay woote la jiitu mooy la budda an yakuna muxlisan, mu bañ nekk kuy woote ngir benn poñet, ngir lan moo ad'u ila Allah. Borom dañuy wax ñu ne addu'aat ila qismayn, du'aat ila Allah ak du'aat ila ghayrillah. Addu'aat, addaa'i ila Allah mooy koo xamante ne moom lan mooy melokaanam? Addaa'i ila Allah mooy koo xamante ne yuridu an yuwassila annaas ila rabbihim, dafa bëgg jokkale nit ñi ak seen borom. Waaw, loolu dong moo ko yëkkati. Li mu bëgg rek mooy jokkale nit ñi ak seen borom, nit ñi yegg seen borom, ngir nit ñi mën a jot yërmande Yàlla ak yegg ci këru teraangam. Jeex na, amul leneen. Loolu dong moo ko yëkkati. Du mer, du kontaan ngir nit ñi nangu nañ waxam, du mer ngir nit ñi delloo nañ waxam. Buy kontaan, dafa war a kontaan ngir nit ñi nangu nañu kàddu Yàlla.
Buy mer tamit dafa war a mer ngir nit ñi delloo bu ñu delloo waxu Yàlla. Moom waru cee gis boppam ci dara, amu ci benn cër. Amma wootekat bay woote ci leneen lu dul Yàlla, mooy wootekat buy woote bëgg ci lu muy woote lenn ci wàllu àdduna, wala riasa, jiite, wala di woote ci kuréel, wala di woo nit ñi. Wala tax woote jamono ji, woote jëm ci keneen Yàlla dafa bëri lool. Woo nit ñi, xamal nit ñi say baay wala say maam, loolu boobu woote teguwul ci, boobu woote amul ixlaas. Kooku tamit woowul nit ñi tamit ci Yàlla. Bul woo nit ñi, bul woo nit ñi ci sa ay baay, bul woo nit ñi sa ay maam, bul woo nit ñi ci benn tariqa, bul woo nit ñi ci benn kuréel, ci benn parti, ci benn mbootaay. Déedéet. Woowal nit ñi jëmal leen ci Yàlla. Woowal nit ñi xamal leen Yàlla. Woowal nit ñi lënkale leen ci yonente bi alayhi salaam ngir mu nekk seen royuwaay. Waaw, loolu tax Ibnul Qayyim rahimahullah dafay wax mu ne miftaaxu daawati al ilahiya maarifatu rabb jalla wa ala. Caabeeg woote bi nga xamante ne moom la yonent yi dooreewo mooy xamal nit ñi Yàlla, du leneen. Waaw, ngir nit ñi bu ñu xamee Yàlla rek ahabbuhu. Waaw, ngir nit ñi bu ñu xamee Yàlla ahabbuhu wa abaduhu. Bu ñu xamee Yàlla rek bëgg ko, bu ñu bëggee Yàlla mujj nekk ay lan, ay jaamu Yàlla, ñu bañ nekk ay jaamu doomu aadama. Kon ila Allah, maanaam loolu fiihi lan, al ixlaas ala basira. Al basira maanaam al basira maanaam al ilm, ala ilm bi dalik. Waaw, ala ilm bi dalik, ala ilm bi dalik, tawxid boobu. Maanaam woote bi ngay woote dafa war a, woote bi ngay woo nit ñi jëmaleen ci Yàlla dafa war a tegu ci xam-xam bu aju ci lan, ci wéetal Yàlla boobu, ci kenn Yàlla boobu. Wa burhaan, mu tegu tamit ci ay lay aqliyin wa shar'iyyin, mu tegu tamit ci ay lay yi nga xamante ne kojub xel la, bi maanaam nit ñi nga leen jox ay barahin, ay lay yi nga xamante ne xel da koy nangu, xel bu sell, xel bu mucc, xel bu amul benn inxiraaf, xel bu amul benn dëng-dëng da koy mën nangu. Waaye ay lay tamit yu aju ci kojub sharia bi, ci lan, ci Yàlla wax na ak yonent bi wax na. Wal basira, qal al maarifa, al maarifa allati yumayyizu biha lan bayna al xaqi wal baatil. Waaw, mooy xam ba nga xamante ne des say ràññetle diggante dëgg ak neen ak caaxaan. Kon qul hadihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittabaani. Xam-xam woote boobu muy woote jëmale ci Yàlla, teg ko ci xam-xam, moom la yonent bi, moom la ak képp ku ko topp, moom la ak képp ku ko topp. Ci loolu la ñenn ci boroom xam-xam yi di wax ñu ne atbaau rusul, atbaau rusul ala alxaqiqa man ittasafa bi sifatayn: al ilm bil aqida, al ilm bil aqida wa daawati ilayha. Atbaau rusul ala alxaqiqa man ittasafu bi sifatayni: al ilm bil aqida wa daawati ilayha. Maa ña topp yonent yi dëgg dëgg topp mooy ña melowoo ñaari melokaan. Melokaan yooyu la mooy al yi ñu tudd ci aaya bi: al ilm bil aqida, ak lan, woote jëmale ci xam-xam boobu. Amma koo xamante ne moom dafa des ci benn ci ñaari, xam na lam yad'u, kooku qad yakunu min atba'i rusul. Naam, qad yakunu min atba'i rusul, Lakin ala wajhi al intisaab wa daawa faqat. Kooku mën na nekk, kooku duñ koy boole ci lan? Ña topp yonent yi. Waaye ci ban anam? Ci anamu lan? Askanale bu muy askanale boppam foofule ak woote woo bu mu ciy woote woo, waaye foofule. Wa man ittabaani ay amana bi wa saddaqani, yaxtamil, mooy ko gëm na ko, dëggal ko, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaxtamil annahu atfun ala damir almarfuu fi ad'u, fa yakunu almaana ana ad'u ila Allahi ala basiratin wa man ittabani kadhalika yad'u ila Allahi ala basira. Loolu benn wet la, yaxtamil hada. Wa yaxtamil tamit an yakuna atfan ala damir almunfasil ana, fa yakunu almaana ana wa atbaa'i ala basira aw ana wa man ittabaani ala basira. Kon lu mu bëgg wax fii mooy la Yàlla wax yonent bi ngir mu wax ko ni waxal ad'u ila Allahi ala basira, damay woote jëmale ci Yàlla ala basira, ci ilm, ci xam-xam. Ana man, wa man ittabaani. Waaw, sof boobu noonu, benn ñu sof ko ci woote gi, ci woote gi mu nekk almaana lan ci damir bu nekk ci woote gi, ad'u bi maana ana ad'u, mu nekk wa man ittabaani, ku ma topp tamit, kazalika moom it yad'u ila Allahi ala basira, waaw, ala basira. Wa imma mu nekk lan? Yakunu atfan ala damir al munfasil, mooy lan? Ana, mu nekk qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa atba'i ala basira. Waaye wa tahqiq anna al atf yatadamman al maanayayn, bi maana atf bi ñëw fi dafay yóbbaale ñaari maana yépp, maanaam ñaari maana yépp tey ji tey wér na. Ngir lan? Lan moo tax? Ngir fa atbaa'uhu hum ahlul basira addaa'uuna ila Allah. Waaw, ngir lan moo tax yax dafay yóbbaale ñaari maana yépp? Ngir ña ko topp moom yonent bi alayhi salaam, ña ko topp mooy ñooñu xam-xam, ñay woote jëmale ci Yàlla. Wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin. Wa subhanallahi bi maana wa unazzihu Allah wa uqaddisu an an yakuna lahu sharikun fi mulkihi aw ma'budun bi haqqin siwahu. Unazzihu Allah, maanaam maa ngi setal Yàlla, wa uqaddisuhu, di ko màggal tamit ci moom, ci mu daal di nekk di ko ñeel moom Yàlla, sharikun, kun koy dendale, fi mulkihi. Moo ñu ngi setal Yàlla, di ko màggal ci mu bañ koo ñeel moom Yàlla mu am lan? Kuñ koy bokkaale, kuñ koy tolloole, kuñ koy yemale ci nguuram gi, wala boog lan? Ku ñuy jaamu bi xaqin siwaahu, ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom. Ngir keneen ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, wala keneen ku ñu jagleel lenn ci jaamu ku dul Yàlla, jaamu googu tegul ci dëgg. Jaamu googu neen la, jalgati la, tooñ la, beew la. Ama al maana al ijmali lil aaya, qaala, mu ne ya'muru Allah rasulahu an yuxbira annaas an tariqatihi wa sunnatihi annaha ad-da'watu ila shahadati an la ilaha illa Allah ala ilmin wa yaqinin wa burhan. Wa kullu man ittaba'ahu yad'u ila ma yad'u ilayhi ala ilmin wa yaqinin wa burhan. Wa annahu huwa wa atba'uhu yunazzihuna Allah an ash-shariki lahu fi mulkihi wa an ash-shariki lahu fi ibadatihi, wa yatabarra'u mimman ashraka bihi wa in kana aqraba qaribin. Mu ne Borom bi azza wa jalla ci aaya bi dafay digal yonentam salawatullahi wa salaamu alayhi mu xibaar nit ñi ci yoon bi mu nekk. Yàlla dafa wax yonent bi mu xibaar nit ñi moom yoon bi mu nekk lan la, ci lan lay dox, ci lan lay dox. Yoon bi mu nekk mooy lan? Mooy woote jëmale ci Seede ñi amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Ci loolu lay dox. Waaw. Ngir dundam ci lii la nekkoon. Waaw. Ngiru dundam ci lii la nekkoon. Al ahdul makki ci lii lañ nekkoon, woote jëmale ci laa ilaha illa Allah. Ahdul madani bi nekkee tamit Madina tamit ci lii lañ nekkoon, di woote jëmale ci laa ilaha illa Allah. Bu jihaad taxawoon, dafa taxawoon ngir lan? Ngir kalima bi féetee kaw. Bu jihaad taxawoon, lii moo ko taxoon jóg. Waaw. Waaye loolu dafa war a tegu ci xam-xam ak kóolute ak lay. Loolu tax ma ne, looloo tax ñu ne aaya bi dafa dajale lan? Shurut ak dawaabit ya nga xamante ne daawa ca la war a tegu. Mu nekk ci lan? Mu nekk ñaata? Waaw. Mu tegu ci ñeenti mbir, mu tegu ci ñeenti mbir. Waaw. Bokk na ci ixlaas, naam. Bokk na ci al ixlaas bi njëkk, bokk na ci al xam-xam, bokk na ci ixlaas, bokk na ci lan? Xam lan? Al xukmu shar'i, xam-xam. Xam atte sharia bi ngay woote, nga xam ko. Xam lan? Xaal al mad'u, ki ngay woo, mbiram nga xam ko. Xam tamit lan? Yoon, at tariq al musil ila al maqsud. Xam tamit yoon ba ngay jaar ba la nga koy woo mu mën koo lan? Mu mën koo jot. Ñeent. Ñeent yooyu yëpp moom lañ dëxëñ fii ci aaya bi. Qul hadihi sabili ad'u ila Allah, ila Allah, ila Allah. Al ixlaas lan? Dem na. Ala basira, ci xam-xam, xam ala ilm bi maana al ilm boobu dafay yóbbaale lan? Al ilm, ala basira bi maana ala ilm. Al ilm boobu dafay yóbbaale lan? Al ilm lan? Bil xukmi shar'i. Benn, ala basira, al ilm bi xaal al mad'u. Ala basira, al ilm bi tariq al musil ila al maqsud. Bi maana ala basira yóbbaale na ñetti xam-xam. Waaw, xam-xam bi ngay woote, xam-xam ci ki ngay woo ak ba li ñu bëgg wax foofu mooy lan? Mooy ala basira mooy lan? Mooy xam-xam bi ngay woote, xam-xam ki ngay xam, ki ngay woo, ak xam na nga koy woowee. Waaw, loolu yëpp dafa aju wa ilm. Waaw, xam ci li ngay woote, xam ki ngay woo, xam ni nga koy woo. Looloo tax gannaaw loolu mu ne képp ku ko, loolu mooy yoonam, waaye tamit mooy yoonu képp ku ko topp. Dafa tamit woote lan ci xam-xam ak kóolute ak i lay. Waaw, ni moom yonent bi ak ñu ko topp dañuy setal Yàlla ci mu am kuñ koy bokkaaleel ci nguuram wala ci jaam. Dafay dañ tamit moom yonent bi ba set wecc ci képp ku bokkaale Yàlla. Dañ tamit al lan? Al baraa. Bi maanaam loolu da ngay gis ni lu ëpp ci nusuus yi, saa yu ñëwee di taqrir lan, tawxiid, daf ciy àndaale lan? Al wala wal bara, forcé mu tegu ci. Waaw, ngir loolu dafa bokk ci àqu tawxiid yi gën a mag. Waaw, mooy bàyyi dañ ci képp kuy shirk. Loolu mënta ñàkk. Moo tax loolu force mu ñëw. Qul hadihi sabili adu ila llahi ala basiratin ana wa man ittabani wa subhanallahi lan wa ma ana minal mushrikin. Voilà, forcé mu ñëw. Nga jàngoon ci usulu salaasa lan ga jamono bi mu ñu waxee woon ñetti masaayil yi nga xamante ne yajibu ala kulli muslimin wa muslima Xalaqana wa razaqana, dem na. Anna Allaha la yarda an yushraka ma'ahu fi ibadati ahad, la malak muqarrab wala nabi mursal, tawxid. Lan la après? Lan moo ci tegu? Ah, anna man ataa rasula wa wahhada Allah la yajuzu lahu muwalat man xadda Allaha wa rasulahu walaw kaana qaraba qarib. Loolu forcé mu tegu ci, donte kooku nag dafa bokk ci lan? Ci ñi la gën a jege. Waaw, donte kooku dafa bokk ci ñi la gën a jege. Waaw, moo xam baay la, yaay la, ay frère la, ay mbokk jegeñaale la, donte dafa bokk ci ñi la gën a jege, dafay daal di war nga daal di dañ ci moom ba set wecc. Waaye tamit nga bàyyi tamit xel wet ya nga xamante ne lislaam yaatal na la ko. Waaw, bàyyi xel tamit wet ya nga xamante ne lislaam yaatal na la ko, bi maanaa tëjul lan? Bunt yépp. Waaw, tëjul bunt yépp. Munasabatul aaya lil baab an Allaha zakara fiha tariqata rasul wa atbaihi hiya ad-da'watu ila shahadati an la ilaha illa Allah ala ilm bima yad'u ilayhi. Waaw, ngir lii moom mooy daawa. Waaw, maanaam salafiya bi ci lii la tegu, lii moo ko yenu. Maanaam salafiya bi lii moo ko yenu, lii mooy li njëkk ci li ko yenu. Waaw, mooy woo nit ñi ci lan? Ci tawxiid. Lii moo jiitu ci salafiya, mooy bopp salafiya. Boo ko dindee ci salafiya, salafiya mu dundatul, nekkatul salafiya. Woote boobu woote leneen. Waaw, woote boobu woote leneen. Waaw, déet ngay woo nit ñi ci ay rububiya, comme ay jamaatu tabliix rububiya. Déedéet, déedéet, loolu du daawa yonente bi, loolu du daawa yonente bi. Waaw, wala ngay woo nit ñi ci ay parti ñuy politique di campagne, loolu du l'islam, loolu leneen la. Mun nañ ko tuddee lépp ba mu dee xeexal l'islam, tuddee ko nag bu mu la neexee, mais kooku l'islam taxu ko jóg. Waaw, ay parti, ay kuréel, ay ni ñu koy waxee encore, ay groupe, ay association. Ah, déedéet, di woo nit ñi jëm leen ci benn association, ci benn kuréel, ay groupe, woo nit ñi la, déedéet, déedéet. L'islam xamul loolu. Waaw, l'islam lu mu xam mooy booy woo nit ñi, woo leen jëmale leen ci Yàlla, jëmale leen ci tawxiid, ngir loolu mooy asaas. Waaw, loolu mooy fondement. Amma lépp looloo tax bépp woote bu teguwul ci lii, xamal ni woote bu fashal, échec la, échec la. Ak lu mu xumb, gis nga, bu mu la wax ngir dana ñëw ci kanam, ngir woote boobu du woote ak lu mu xumb xumb xumb. Waaw, ak nit ñi dañ ko wuyu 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 wuyu, fashal laata daaw bu laata duum. Waaw, du sax, du continuer mukk abadan. Waaw, xoolal woote yi weesu, xoolal ay woote, ay ixwaan, lan la ñuy taasis buñ deree woote bi de? Lan la ñu taasis? Dara. Ay tabliix ak yeneen woote, lan la ñu taasis? Lan la ñu fondé bàyyi ko fi mu nekk lu jëriñ lislaam ba tey? Lan? Dara. Waaw. Fa fiha lan wujubu da'wati ila shahadati an la ilaha illa Allah alladi huwa mawdu hadha al bab. Ama ma yustafaadu, li ñuy jëriñu ci aaya bi, fa cheikh xafidahullah tudd na ci juróom-ñaari tomb, juróom-ñaari tomb. Bi ci jiitu mooy anna da'wata ila shahadati an la ilaha illa Allah hiya tariqatu rusul wa atba'i. Waadix, loolu leer na. Waaw, maanaam woote yonent bi moom ak ña ko toppoon mooy woo nit ñi ci laa ilaha illa Allah, bi maanaam woo nit ñi ci tawxid. Waaw, beneen woote bu jëmul ci tawxid, woote boobu lan? Baatila, neen la, caaxaan, amul sens.
Annahu yajibu ala daaiya an yakuna aaliman bima yad'u ilayhi, aaliman bima yanha anhu. Adu ila Allahi ala ilm, ala basira. Waaw, maanaam kay woote nag dafa war a lan? Nekk ku xam li muy woo nit ñi lan, buy tere nit ñi tamit mu xam li muy tere lan. Bi maanaa lan? Bul woo nit ñi ci loo xamante ne, bul woo nit ñi di digal nit ñi loo xamante ne Yàlla digalu leen ko. Bul tere tamit, bul tere nit ñi tamit loo xamante ne Yàlla lan, Yàlla terewu ko nit ñi. Waaw. At-tanbih ala al-ixlaas fi da'wati bi an la yakuna lid-daa'iya maqsidun lan siwa wajh Allah. Waaw, mooy bàyyi loo xam ni ci ixlaas wax nañu ko, bi maanaam adu ila Allah, mu bañ nekk jubluwaay bi lan, jubluwaay kiy woote lan, leneen lu dul Yàlla. Waaw. Laa yaqsidu bi dalika lan taxsil maal aw riasa aw madxin min annaas. Bu mu nekk mukk jubluwaayam lan mu amee ci woote gi lan alal buñ koy jox, déedéet. Wala ñu ne ko kaay jiite fii, waaw, kaay jiite, yaa ñuy jiite, wala nit ñi di ko tagg, waaw, wala bëgg xëcc bëtu nit ñi sa kaw, déedéet, nit ñi di la tagg, déedéet. Wa aw da'watin ila xizb aw madhab, waaw, bul woo nit ñi ci ay kuréel wala ci ay yoon. Waaw. Anna albasira faridatun li anna ittibaahu sallallahu alayhi wa sallam waajibun. Albasira bi maanaam al ilm lan la? Dafa war. Ngir lan? Ngir topp ko moom it bi dafa war. Topp ko bi mu nekkee lu war, xam-xam nekk lu war. Ngir lan? Maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Waaw, fa huwa waajib. Wala yataxaqaqu ittibaaruhu illa bil basira, bi maanaam du mën a wér mukk topp ko dëgg-dëgg topp lu dul ci xam-xam. Waaw, lu dul bil basira, mooy xam-xam ak kóolute. Xaamisan, xusnu tawxid li annahu tanzihun lillah. Taar bi nekk ci tawxid. Ngir lan? Ngir tawxid dafa ñëw lan de? Tanzihun lillah. Ngir tawxid dafa ñëw lan di? Di setal Yàlla, di màggal Yàlla. Waaw. Qubxu shirk li annahu mathabatun lillahi taala. Shirk ñaaw bi mu ñaaw ak bon bi mu bon. Ngir lan? Ngir shirk dafay ñëw di doyadal Yàlla, di ayibal Yàlla. Waaw. Bokkaale Yàlla, kay jaamu Yàlla, joxal sa bopp Yàlla, kay jébbalu ci Yàlla, bul jébbalu ci doomu aadama, kay jébbalu ci Yàlla, ñaanal Yàlla, yaakaaral Yàlla, ragalal Yàlla, toroxlul Yàlla, màggalal Yàlla, sàkkul ci moom lépp, sàkkul ci moom mu wallu, sàkkul ci moom mu musal, sàkkul ci moom mu xettali, rukuwal ko, sujoodal ko, jaamu ko. Loolu bokkut ak lan? Loolu bokkut ak lan? Bokkut ak nga jël jëf yu mel nii defal ko mindaafoon bu mel ni yow. Waaw, ngir loolu jekkut. Waaw, ngir loolu jekkut. Ñi ngeen di jaamu wala Yàlla, ibaadu amsaalukum, nit lañu comme yow. Waaw, fa nga jóge la jóge, fa nga jóge moom foofu la jóge, wala waaw. Ba ngeen gënu see àdduna, ba ngeen gënu see àdduna, la lay dal yëpp di ko dal, la ngay soxla yëpp mu koy soxla, la ngay daw di ko wut yëpp mu ngi daw di ko wër.
Fi ngeen di mujj tamit, fa ngay mujj tamit, foofu lay mujj. Fa ngay mujj tamit, foofu lay mujj. Waaw. Waaw. Mooy sëriñ bi nga topp, jox ko sa bopp. Sëriñ bi nga topp, jox ko sa bopp, àdduna ak àllaaxira, to jox ko sa biir, jox ko sa biti, fa nga mujj lay mujj. Waaw, da ngay faatu mu faatu, suuf lekk ko lekk la. Waaw, suuf lekk ko, suuf lekk ko, suuf lekk la. Waaw, Yàlla dekkil ko dekkil la. Loo ko jox sa bopp? Ci lan nga koy joxee lan? Waaw, la lay dal yëpp da koy dal. Wala tunkiruhu, wala ngay weddi loolu, wala ngay weddi yow la lay dal du ko dal, kenn mënu koo weddi. Waaw, ngir loolu ay lay la yu ne fang ci biti, ñépp di ci teg seen bët, waaye nag dañ koy nëbb nit ñi. Waaw, moo tax shirk, bokkaale Yàlla, day wëlbati xelu doomu aadama. Du mënati lan comprendre bu jub. Waaw, du mënati comprendre bu jub, du mënati gis gis bu jub, du mënati dégg dégg bu baax. Mbir yépp ay wëlbati ko ci moom. Waaw, Yàlla mbir yépp ay wëlbati ko ci moom. Wujub ibtiaadi al Muslim an al mushrikin, dafa war, war bi mu war jullit bi daal di sore bokkaalekat yi, dafa war. Ngir munoo bàyyi benn mbir, munoo bàyyi benn mbir te bàyyi woo ki koy def. Waaw, loolu mënta nekk. Munoo bàyyi benn mbir takkoo lan bëgg, munoo bàyyi benn mbir bëgg takkoo ña koy def. Boo bàyyee shirk, laazim nga bàyyi lan? Al mushrik. Waaw. Laa yasiru minhum fi shay. Du nekk ak ñoom ci lenn, du bokk ak ñoom ci lenn. Ngeen di ànd di xeex jikko, ngeen di ànd di xeex jikko yi. Ka nga àndal di xeex jikko yi, jikko bu gën a bon ci jikko yi moom mu ngi ci moom. Wala ka nga àndal di xeex jikko yu bon yi, comme ni ñu ko waxee, jikko bu Yàlla gën a bañ ci kaw suuf, fiihim, ñoom, mu ngi ci ñoom. Waaw. Kooku nooy ànd ak moom? Dangay ànd ak moom ci lan? Ci lan ngay ànd ak moom? Lan ngeen di xeex? Ban combat ngeen di def? Ban combat? Ba lan ngeen di combattre? Ah, lan ngeen di combattre? Lan? Waaw. Combat baa ngi seen biir bu pare. Wala combat baa ngi seen biir. Waaw, am na combat bu fa nekk, buñ ko combattre gul, am na combat bu nekk foofu. Combat boobu fi nekk combattre ko, du ñu jéem a combattre leneen. Parce que combat boobu kenn tëggu ko bu pare. Waaw, nañ lijjanti combat boobu ba pare. La yasiru minhum fi shay, fala yakfi annahu la yushrik. Bi maanaa du doy rek al insaan mu ne alhamdulillah, ana muwahhid, la ushriku billah, xalaas, bokkaale mu Yàlla, waaye man ak bokkaalekat yi nii la. Déedéet, loolu laa yakfi. Waaw, loolu tax Cheikh Muhammad rahimahullah muy wax mu ne doomu aadama bi la yastaqimu lahu islaamun wala diinun, diineem ak lislaamam du mën a jub mukk. Wa in kaana muwahhidan, donte muwahhid la, hatta yatabarra min al mushrikin, wala boog mu ko waxee, bate mu daal di dañ ba set wecc ci bokkaalekat yi. Waaw. Des na.
Xoola gannaaw loolu fil matn an Ibni Abbas anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam lamma ba'atha Mu'aazan ila al-Yaman qaala innaka ta'ti qawman min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, wa fi riwaya ila an yuwahhidu Allah, fa in hum ataa'uuka lidhalik fa a'limhum anna Allah iftarada alayhim xamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa in hum ataa'uuka lidhalik fa a'limhum anna Allah iftarada alayhim sadaqatan tu'xadu min aghniyaihim fa turaddu ala fuqaraihim, fa in hum ataa'uuka lidhalik fa iyyaaka wa karaa'ima amwaalihim wattaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijaab. Axrajahu. Xadis Ibnu Abbas bi dafay nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni woon Muaz, ay wajjahahu wa arsalahu, da ko yónni daal di koy jubale ila al Yaman, ila al iqlim al ma'ruf junubi al jazirati al arabia, daa'iyan ila Allah wa waliyan wa qaadiyan, wa dhalika fi sanati 10 min al hijra. Da ko yónni ci dëkk bu tuddoo Yemen, féetoo ci sud junub jazirati arabia, ngir mu woo leen ci Yàlla, méngoo seen mbir, nekk fa tamit àttekat, waaw, leen àtte, leen jàngal. Loolu ci atum 10 ci gàddaay. Ku yónni Yemen, mu ne ko innaka taati qawman min ahlil kitab, mu ne ko yow da nga dikkal ay nit ñoo xamante ne ñoom ñooñu téere lañ, waaw, ñooñu téere ahlul kitab. Qaala hum al yahud wa nasara, al yahud wa nasara mooy juif yi ak chrétien yi ak nasaraan yi. Liannahum kaanu fi lyaman akthara min mushriki al arab aw aglab, ngir jamono boobu yahud ak nasara ngir jamono boobu yahud ak nasara ñoom ñoo ëppoon bokkaalekat yi, mooy ñi nga xamante ne askanal seen bopp ci benn yonent, waaw, ñoo leen ëppoon foofu, ñoo fa nootoon, waaw. Mu ne ko innaka taati qawman min ahlil kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Qaala, mu ne shahadatu yajuuzu fiha arrafu ala annahu ism yakun muaxaran awwalu xabaruha muqaddam wa yajuuzu al aks. Lu mu wax fii mooy ñaari mbir mën naa nekk. Mën ngaa wax falyakun awwalu Ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Wala mu ne dagal tamit nga wax falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Kon bu nekkee da ngaa wax falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, awwala daan wax dafay nekk lan? Xabar muqaddam, dafa nekk xabar muqaddam. Ma tad'uuhum ilayhi mu nekk ism yakun muaxar, ism yakun muaxar. Wala nga ne falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi, mu nekk loolu ismu yakun, shahadata nekk xabar lan? Xabar yakun. La gën a siiw, la gën a siiw mooy ban? Falyakun awwalu wala awwala? Falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadata. Aks bi la. Waaw, ba gën a siiw ak ba gën a dëppoo ci mawdu bi ñuy wax nii mooy lan? Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu. Shahadatu ngir lan? Li anna maqaam zikr ash-shahada wa ibtida bihi huwa al a'zam, huwa al maqsud. Maanaam fii lan lañu soxla fii? Ci ban buntu lañu nekk? Baab du'a ila lan? Ila shahada. Baab du'a ila shahadati an la ilaha illa Allah. Loolu tax kon boog dañoo soxla lan fii? Lan baatu shahada nekk lan? Nekk lan? Nekk mubtada, mu nekk tàmbalekaay bi, mu bañ nekk lu ñuy mujje. Waaw, ngir lan? Ngir loolu mooy jubluwaay bi ci lan? Ci buntu bi. Waaye tamit mooy tàmbale tamit shahada mooy li gën a màgg. Waaw, mooy li gën a màgg. Wa fi riwaaya ila an yuwaxidu llah, fa in hum ataauka li dalik, ay shahidu wanqaadu li daawatika wa kafaru bima yubadu min dunillah. Buñ la toppee léegi ci loolu, buñ la toppee ci loolu, bi maanaam ñu seede lan? Ñi amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Wanqaadu li daawatik, ñu daal di wommatul woote bi nga leen woo. Wa kafaru bima yubadu min dunillah, ñu weddi ni lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Fa in hum ataauka li dalik fa alimhum, xamal leen ni anna Allaha, ni Yàlla, iftarada alayhim aw awjaba alayhim, waral na ci ñoom lan? Xams salawaatin fi kulli yawmin wa layla. Allahu akbar. Fa in hum ataauka li dalik, buñ la ci toppee, buñ la ci toppul, ah, buñ la ci toppul, desal fa nga des. Waaw, mooy buñ la ci toppul lan? Buñ ko nanguwul, desal fa nga des. La faayda kon nga leen wax julli? Ban faayda nga leen wax nit ñuy julli, nga leen di woo ci julli, te lii seedee guñ ko? Ban faayda nga leen wax? Fa in hum ataauka li dalik, lii manhaj bu leer nañ la, manhaj bu leer nañ. Fa in hum ataauka, buñ la ci toppee, ay maanaam buñ la ci toppul, desal fa nga def, bu ko jéggi. Wax leen Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli ci bëccëg ak guddi. Fa in hum ataauka li dalik, buñ la toppee ba léegi ci loolu, ay bi maanaa lan? Amanu bi fardiyatika wa aqaamuha, mooy gëm nañu lan?
Farataal ba Yàlla farataal lan julli googu, waaye tamit ñu daal di koy taxawal. Buñ la toppee léegi ci loolu, maanaam buñ la toppee lan ci tawxiid boobu, toppaat la ci lan, ci juróomi julli yooyu. Fa a'limhum anna Allaha iftarada alayhim sadaqatan tuxadu min agniyaihim fa turad ala fuqaraihim. Wax leen ba léegi ni Yàlla dafa fara, bi maanaam awjaba alayhim az-zaka, az-zaka waral na ci ñoom lan? Zaka, azaka, zakat bi nga xamante ne dees koy jël ci ñu woomal ci ñoom, delloo ko ci ñi ñàkk ci ñoom. Iyaaka nag wa karaima amwalihim. Iyaaka, xool ma ne iyaaka kalimatu lan? Taxdir. Wa karaima mansubun ala taxdir, kalimatu taxdir min ay min alfaaz lan? At-taxdir. Iyaaka maana, iyaaka bi maana ixdar, bi maana lan? Ixdar, moytu. Wa karaima dafay nekk mansubun ala taxdir. Waaw, maanaam waaw, moytul lii, loolu nekk nan mansuub. Karaima jam'u lan? Karima, wa hiya lan? Xiyaarul maal wa nafaisu. Mu ne ko moytul nag lan, maa ngi lay moytul lan la gën seen alal, li ci gën am valeur, moytul loolu. Maanaam booy jël zakat, booy jël ci ñoom zakat ci ñi am di ko delloo ci ñi lan, ci ñu ñàkk, bul jël li gën ci alal ji, déedéet. Bul jël lu gën am valeur ci alal ji, déedéet. Jëlal rek li ci gën a digg doomu. Waaw, yéesul, waaye tamit lan, nekkul lu gën. Ittaqi da'watal mazlum, ay ixdarha, waj'al baynaka wa baynaha wiqayatan bi fi'lil adl wa tarki zulm. Lii ay ndénkaan yonent bi ba léegi mu ngi koy lan, mu ngi koy dénk. Bokk na ba léegi ci dénkaan mu ko dénk ni moytul ñaan ku ñu tooñ. Ixdarha, moytul ñaan ku ñu tooñ. Defal sa digganteeg lan ñaan ku ñu tooñ lan barrage, barrière ci lan, ci jëfe lan maanute ak bàyyi tooñ. Fa innahu ay alxaal wa sha'n laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, ay laa tuxjab an illah bal turfa ilayhi fa yaqbaluha. Moytul kat ñaan ku ñu tooñ de. Mu ne ngir ñaan ku ñu tooñ moom amul benn kiiraay buy dox digganteem ak Yàlla. Waaw, duñ dees ko yëkkati ci Yàlla, Yàlla dal koy nangu. Waaw, doonte ku ñu tooñ kooku ne du jullit sax, loolu leer na, loolu leer na fi. Ngir lan? Loolu leer na fi. Doonte ku ñuy tooñ, doonte ki ñu tooñ ci du jullit, moytul loolu. Ngir lan? Ci kan lañ ko yónni? Ay jullit. Ah, fan lañ ko yónni? Ci ay yéefar. Waaw, maanaam ci ñu nekkul jullit la ko yonent bi yónni. Mu ne ko nag ñëpp ñi nekkul jullit ñooñu, ñi nga xamante ne du ñu ay jullit ñooñu, moytu leen tooñ ñu ñaanal la Yàlla, ngir boo leen tooñee ñaan la Yàlla, Yàlla dafay nangu ñaan boobu. Waaw, ngir boo leen tooñee ñu ñaanal la Yàlla, Yàlla nangu ñaan boobu. Loo tax tooñ baaxul. Tooñ, jullit day moytu tooñ. Jullit dafay moytu tooñ, tooñ baaxul. Tooñ nag ci lépp, waaw, du tooñ ci wax, du tooñ ci jëf, du tooñ ci dara. Jullit dafay moytu tooñ, tooñ baaxul. Ngir nit ki boo ko tooñee moom, bu ak lu mu kàccoor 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 kàccoor, bu la ñaanalee Yàlla, Yàlla nangu ñaan. Waaw, kon lii dana ñëwee ci foo ay di ñëw ci xarit bi, nit dafa war a moytu lan? Zulm, tooñ. Waaw, nekkal lan? Al adl, nekkal maandul ci lépp. Waaw, ak nag lan? Ak lu mënti dox seen diggante, kun aadila. Waaw, laa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu.
Bu mu leen yóbbee mukk bañ ay nit ba doo leen maandu ci ñoom. Déedéet. Maanaam bu mu leen yóbbee mukk bañ ay nit, noonu ak i nit, bu mu leen yóbbee mukk nag ba ngeen bañ a lan maandu ci ñoom. I'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Waaw, bi maanaam booy maandul ci, i'dilu huwa aqrabu lit taqwa, maandul ci kan? Ci sa noon ak këla méngoo, këla féetale. Waaw. Ko mu ne loolu axrajaahu, ay axrajahu al Buxaari wa Muslim fi saxiixayni, seen téere ñoom ñaar. Kon ñu taxaw fi, bu ñëwaatee ñu yeggale ci liir almaana al ijmaali lil xadis. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.